Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Rahmaan rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaam ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu yow te defal leen ko. Kon yow rek di eggale li nga xam ne lañ tàmbale woon ci kii nga xam ne mooy Mbàkke Saaxo, li nga xam ne dafa ñëw ngir mabbal li nga xam ne mooy Alquran. Dañ koy faral di dégg lu baree bare muy wax ne yéen da ngeen di weddi Alquran. Ñu ne ko déet waay, naka lañu weddi Alquran, ci ban anam? Mu ne yéen da ngeen wax ne Yàlla su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafay indi ay mbir di faran fàccee Alquran, loo xam ne soo demee ci Alquran doo ko fekk, danga fay fekk rek mu nekk loo xam ne Yàlla subhanahu daf koy boyal. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw daat koy faran fàcce, leeralal ñu ko. Mu ne loolu wérut, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ma faratna fi lkitaabi min shay. Ñu bàyyi xel ne moom suy wax aaya boobu, li ma ko dégg mu wax ko yëpp, li nga xam ne mooy taa la koy waxee, te loolu fët bu garaaw la ci Alquran, dafay changer li nga xam ne mooy sens Alquran. Kuy jàngee noonu Alquran la shakk ne kenn du la def imaam su la ko ku la tane ji loolu nekkee loolu lexnu jali la. Xatta su fekkoon ne ci Fatiha la, kooku noonu borom xam ne dañuy wax ne sa Fatiha mënta wér, lu dul mu nekk koo xam ne def na effort yëpp ba ñu xam ne mënta tudd mbir ma nu mu ko war a tuddee. Beneen mbir ba mooy da ngay gis ne xalqala bi nekk ci taagoo nga xam ne arab dañ ko mus ci xalqala, fekk da mu sukun te mu nekk ci diggub li nga xam ne mooy kalima ba wala mu jeexee ko, dañ koy xalqala. Waaye loolu moom la shakk ne ku mënta xam li nga xam ne mooy maxaarij ak sifaat yi mënoo xam loolu, doo ko jàngee. Loolu du koy tudd nag du ngir suufeel ko, waaye dafa am lu muy woote moom. Makaana bi mu maqaam bi muy woote, soo ko dégloo daa mel maqaam nabi sa lay woote moom, yematul ci tajdid kese mujaddid. Waaye nag koo xam ne nga ñëw nga da ngay ñëw di yeesal la nga xam ne moom la nit ñi daal di ruusaloon ci Alquran, da ngay ñëw di dekkal Alquran, nga am déggin boo xam ne yow déggin ba rusoo taxaw, déggin boo xam ne rusoo taxaw di ko buuxanteeg Buxaari ak Muslim, di ko buuxanteeg imam Malik ak imam Shafi ak Abu Hanifa. Jàpp nga ne ñoom ñëpp dañoo nekkoon ci réer, yow nga ñëw gis lu bees, xam ab mbir ci Alquran. La shakka ne kooku day reelu lool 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 nga koy dégg mu jàng Alquran, mënu koo jàngee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële woon ci nga xam ne mooy Jibril alayhi salaam. Su ñëwee ci déggin bi nag, moom aaya boobu kon nee na wa ma faratna fi lkitaabi min shay, nee na mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne kon bàyyiwul ci Alquran baw fa dara. Ñu bàyyi la ko xel benn mbir ne fi Yàlla alkitaab la wax, alkitaab téere la wax. Waaw, mel ne Mbàkke sax moom daa jàpp ne kon alkitaab moom saa bu ñëwee ci Alquran rek la muy firi mooy Alquran la jublu. Imma dañuy wax moom kon alkitaab yi fan la teg ne Alquran la koy firee. Su nit ñëwee ne ko du Alquran, ne ko alkitaab bii nii du Alquran, lawxil mahfuz lay firi, moom nan la koy layalee? Lu dana ko maa ëppum xel, maa la gën a tadabbur Alquran, noonu lay layale mbir mi. Wala fa mu dem a dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir layal ko, wala fa mu wutal ñu ab aaya moom sagam loolu mooy mën a jëm moom, aaya buy wan ne alkitaab bii li mu ci jublu mooy Alquran, te loolu du ko mus am fenn. Waaye dañu gis ne jumhurul ulama bal sax ñoom loolu lañu wax, mooy dañu alkitaab bii, alkitaab téere bii Yàlla tudd fii nii nekkut lam ci jublu, nekkut Alquran. Ndax soo xoolee aaya bi da ngay gis ne sa loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Te moom suy tuddub aaya du tàmbalee la lu ci ëpp du tàmbalee fi aaya ba tàmbalee, day jëlub aaya dagg ko. Waaye fekkee da ngaa tàmbalee aaya bi wala nga puusa tuuti aaya ba ca kanam, da gis ne Yàlla subhanahu wa taala ma nga tudd aaya ba ba muy wane ne lépp rek luy xew, lu mus a xew ak luy dox ci àdduna ak lépp Yàlla subhanahu wa taala xam na ko, bind nañ ko fenn luy am ak lu amagut, ba si turu baayam ak turu maamam ak turu nga xam ne mooy turu maamaate maam ak waxi dafam ñi muy wax lépp bind nañ ko, te loolu lépp fekk ko ci alquran. Doo fekk sëriñ fekkee moom daa dégg ne lépp ak alquran, moom di moom bëgg naa wax ñu fi mu fekk ay maam ak baayam ci alquran, donte ne leen la ciy jublu, xam naa loolu sañ ko ciy jublu, waaye fekk dañuy jël généralité aaya bi rek moom jàpp ne alquran lay waxal ak la tax a jóg al aaya bi mooy lépp rek loo xam ne mi ngi aw ci ko àdduna lépp da nga koy fekk ci alquran. Loolu di waxi réer, di waxi dof. Waaye déglu aaya bi, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan wa ma min dabba wa ma min dabbatin fi l ard wala tairin yatiiru bi janaahayhi illa umamun amthaalukum ma farratna fi lkitaabi min shay. Yàlla subhanahu wa taala di wax ne amut donc amut lenn luy dox ci kaw suuf, nit ak bàyyi ma yeeg ñi dox ci ñeenti tànk ak lépp da cee dugg, donte du orf suñu waxee dabba lañ ciy jublu mooy lu dox ak ñeenti tànk. Amut picc buy naaw lu dut ak ñaari laafam, lu dut ay umam lañ, lu dut ay xeet yu mel ni yéen lañ. Ci téere bi nag bawuñu fa dara. Thumma ila rabbihim yuxsharuun. Nga gis ne kon Yàlla subhanahu wa taala fii mi ngi wan ne lépp lu xew rek, lépp lu am rek, Yàlla subhanahu wa taala bind na ko ci ab téere, yépp la Yàlla daal di noot. Fii xool ci alquran, ndaxte téere di ñëw ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala daal di ciy tudd jublu ca lawhul mahfuz. Xanaa dafa dégg dafa Yàlla ja ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Yàlla nee na amut lenn lu leen di dal ay musiba ci suuf wala luy dal musiba ci yéen dal leen yéen, lu tut ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko ci ab téere. Mbàkk sax moom da nga am moom alquran da koy liiral boppam, da koy liirantu ndax mënu koo diir. Su gisoon kitaab yi danaan kon musiba yi ñuy dal ñëpp mi ngi ci alquran, demal seeti ko fa, loolu mas nar a dal la dama fekk ci alquran mi ngi fa. La fekk ne Yàlla subhanahu wa taala mu ne balaa sax muy am loolu bind nañ ko ba pare, lam ci jublu mooy la al mahfuz. Suratu Ra'd da ngay fekk Yàlla subhanahu wa taala mu naan wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya wa ma kaana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idnillah li kulli ajalin kitab yamhu allahu ma yashaa'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ummul kitab bi Yàlla subhanahu wa taala tudd ak li kulli ajalin kitab, ndax Yàlla subhanahu wa taala alquran la si jublu? La fekk ne Yàlla subhanahu wa taala fii ummul kitaab lam ci jublu mooy la nga xam ne bind na ko ca lawhil mahfuz, nga xam ne la Yàlla subhanahu wa taala dogal lépp luy xew ma nga ca. Yàlla subhanahu wa taala foofu dara du fa jóge. La nga xam ne moom la Yàlla di effacé mooy la nga xam ne mooy nekk ci loxo yi malaaka yi. Loolu suñ ci duggee dafay indi beneen tafsil boo xam ne nekkul moo ñu tax a jóg. Waaye ngoon kon ne alquran kon da ngay gis alkitaab day ñëw di firi li nga xam ne mooy lawhil mahfuz, te ci aaya bi loolu la firi. Waaw, moom mu ñëw na taxaw daal di jëli baaraam yu gudd di joxoñ naan dégg nga wedd alquran, yow yaa wedd alquran, yow xamul alquran di wax. Fan la alquran mën a ñëwee wax ne kan moo mën a musa prétendre am borom xel? Yàlla borom xel lay waxal, la shakka fii, ndax xel mën naa nangu ne alquran mushaf bi lépp bépp détail mi ngi ca biir, bépp détail rek mi ngi ca biir. Loolu kan moo mën a am xel di wax wax ju mel noonu? Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jiitu ci ne alkitaab nekkut loolu lay tekki. Waaye su fekkoon ne si alkitaab dañ koo jël daal di koy tekkee li nga xam ne alquran, daan alkitaab la muy firi mooy alquran, xatta moom la mu ci bëggee dégg du nekk loo xam ne dafa wér, day nekk lu juyoog li nga xam ne mooy alquran, juyoog li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom lay bëgg a weddi. Dañuy jël aaya bi yéen alkitaab lañ ci fekki mooy alquran, di ko borom xam ne di déggee, te mooy li nga xam ne mu wér mooy borom xel yi nañ ko déggee, ñi nga xam ne ñoo tadabbur alquran, tadabbur wér, mun koo jàng, am matériel ñu ko mën a déggee. Lañ cay déggee kon mooy Yàlla subhanahu wa taala ci alquran bi lépp lu nit ñi soxla ci digal ak tere ak pas-pas ak yoonal ak daal di xuppe ak bégle ak yeneen da nga koo Da nga ko fay fekk. Waaye mus ci kenn mus ci dégg ci ñoom mooy ne kenn soxla sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunna waxyu la bu jóge ci Yàlla sunu borom. Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee ci bànn ba ko lu mu wax rek Yàlla moo ko wax yu. Ndax yonent bi am na ku mën a xalaat ne moom saa bi doon dox ci mbedd di wax ak nit ñi ay ayat loon tari rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def leen bu leen def ba leen di tafsil di tekki alquran, ndax loolu da ngay ñëw fekk ko ci alquran wala yonent bi musta tekki alquran. Lan mooy waxi dof yooyu? Lan la tit mu ne munuñu mun naan yonent bi mooy tekki alquran ba pare nga dellu ne man munuma duma lu nekk alquran duma ko jël. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul tekki alquran, ndax loolu mu doon tekki alquran da nga koy fekk ci biir. Ndax ay saxaaba alquran daawul wàcc ñu ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla lan la jublu ci lii, mu daal di leen ne lii la ci Yàlla subhanahu wa taala jublu. Ndax saxaaba kiram dañoo dégguloon arab wala Sëriñ Mbàkke dañ gën a dégg arab wala ñoom dañoo mënta dabbal alquran, la ma doon ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax day fekk alquran dina am mbir yoo xam ne dañ koy mën a déggee déggin yu baree bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw leeral. Kon soxla nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne lii la ñu jublu ci la Yàlla subhanahu wa taala wax. Waaye dopp mel nii jàpp naa mu xel ne léegi da ngay ñëw rek soxla ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala ndax nekkul moo ñu ya ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum. Yàlla subhanahu wa taala dafa ñëw toppaloo ñu kan? Yàlla toppaloo ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mu daal di répété atiu Allaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla topp leen yonent bi. Kon day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dina ñëw di ñu leeral ci alquran boobu, dina ñëw di ñu indil loo xam ne ñun suñu jëmmi bopp mënuñoo dem ci alquran kese xam ne ko suñu bopp, loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko leeralal. Kon lan mooy jubluwaayu sax yonent su fekkoon ne alquran bi képp ku nekk da ngay dem di am sa xel di xalaat ne lii la ci Yàlla subhanahu wa taala jublu, ku nekk demal sa yoon. Kon yonent la mooy jubluwaayam? Day ñëw rek kon Yàlla la mooy jubluwaayam jublu yonent moo naa jóg ku nekk alquran mu def ko sa bopp nga déggee ko nu la neex. Na Yàlla subhanahu wa taala wax ñu wa ma ataakum ar-rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox jël leen, lu mu leen tere baleen. Ndax foofu Yàlla subhanahu wa taala ne lépp lu mu tari ci alquran, lépp lu alquran indi, comme moom ni muy waxee naan soo waxee mu ne Yàlla fii dafa tudd sunna, ndax fii Yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tudd. Nooy def ba séparé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nit ñi jëf leen ak jëf leen ak def leen, nga bëgg koo dindi ne lépp lu yonent bi mu waxoon ci àdduna rek mooy alquran. Imaar nga naan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu mën a wax rek mi ngi ci alquran. Loolu la fekk ne nit ko xel kuy xalaat du ko wax. Nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu doon dox definam, la mu doon wax ak ay dëkkandoo, la wax ak soxnaam, la mu doon doxee, na mu doon solo, na mu doon toogee, na mu doon lépp, na mu doon demee woon ak na mu doon génnee woon ak lépp ay jàngale, na mu doon génnee këram di duggee këram, na mu doon tëddee, ñaan yam doon def, lépp mi ci alquran. Loolu lañu waaj bëgg a wax. Ban xel mooy loolu? Loolu ndax mun nañ ko xam te xamuñu ko ci sunna. Naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ak ay dëkkandoom, naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon génnee këram, naka la doon duggee këram, naka la doon tëddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yan ñaan loon def ci tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku faatu naka la lay jaalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lay tuddee doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka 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 naka. Loolu foo ko mën a fekk fu di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Fan nga koy fekkee détails yi ci alquran? Waaye ñu ne loolu yëpp amul solo, nañ ko sànni teg fële. Li am solo mooy lan? Mooy nañ dem alquran, alquran lépp a ngi fa. Lii su nekkul waxi dof, waxi dof munta am. Moom moo weddi alquran, te Yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ne moo weddi alquran. Soo demee ci suuratu Nisa ci aaya 49, 149 ba 150, Yàlla subhanahu wa taala mi naan inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduuna an yattaxiduu bayna dhalika sabila ulaika humul kaafiruuna haqqan wa a'tadna lil kaafiriina 'adaaban muhiina. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xam dañuy weddi Yàlla kupp yonante ya, ba pare nag bëgg tàkkale, comme waaye lim ko bëgg a defee, bëgg a tàkkale Yàlla ak yonantaam ya, naan ñu ne dañ gëm nañ leen, gëm nañ alquran, bàyyi nañ sunna. Mu ne ñu bëgg a jël loon def ko yoon nag. Ulaika humul kaafiruuna xaqa, ñooñ ñooy yéefari dëgg dëgg dëgg. Kon ñoom yaa weddi alquran, te xamal ne Yàlla subhanahu wa taala ñu mel ne yow dencal na leen mbugal bu méttee méttee méttee. Waaye ñi nga xam ñoo gëm dëgg Yàlla subhanahu moo ñaan Walladina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kaana allahu gafuran rahima. Ñi nga xam ne nag ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak yonante ya, te ñoom duñu tàkkale kenn ca ñoom, ñooñu Yàlla subhanahu wa taala di leen fay fay gu rëy rëy, te Yàlla subhanahu wa taala moom de ku bari yërmande la, kuy jéggalaate la. Dafa déggut ne Yàlla subhanahu wa taala nee na fala wa rabbuk laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Yàlla mi ngi waat ne naam nit ki munuñoo gëm dëggantaan njaay lu dañoo atteloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp loo xam ne dafa leen gaar seen diggante. Ndax dafa wax ne dem leen jël alquran, lépp leen gaar seen diggante ngeen xool ko, Yàlla atte na ko fa. Fan la ko Yàlla waxee? Yàlla neen na balaa fu ñu gëm dëggantaan njaay lépp lu leen gaar seen diggante dañ koy delloo ci kan? Dañuy dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte leen. Ba yonent bi faatoo naka lañu mën a ñëwee atteeloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dellu ci sunnaam? Waa ji ne sunna yonent bi nañ ko tegi fale. Kii boo ñëw ni mabbal alquran, xanaa sa yow da nga sa tadabbur alquran soo koy def da ngay jaaxaan. Xanaa déggoo wax Yàlla subhanahu wa taala naan ca Yàlla subhanahu wa taala naan ci suratu nisa ba tey, ya ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Yàlla subhanahu wa taala, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, topp leen Yàlla, topp leen yonentam ak ña nga xam ne ñoo yor mbir yi ci yéen. Soo demee bay werante ci mbir, lan la Yàlla wax? Dafa wax yóbbu leen ko ci Yàlla kese. Yàlla moo xam ne moom moo gën a xam ne ko Yàlla mi wax mooy alquran fii. Delloo ko ci Yàlla, nekkul delloo ko dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ne ci kaw naan kay atte ñu. Mu teg ca ak ci yonentam la moo tax mu ne Yàlla comme yonentam. Nan la koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dund dañuy dellu ca moom mu daal ñuy atte. Ba mu faatoo fu ñuy dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy ñi nga xam ne in kuntum tuminuuna billahi wa yawmil axir dalika xayrun wa axsanu ta'wila. Ya cheikh, xanaa déggoo Yàlla subhanahu wa taala mu ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurun rahim. Su fekkee ne yéen da ngeen a bëgg dëgg Yàlla subhanahu wa taala, topp leen ma, Yàlla subhanahu wa taala leen bëgg. Nan lañuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Suñu dellu ci sunnaam, xam la mu digleeg la mu tere, la mu wax ak la mu def, la mu waxut, la mu doon doxaleeg la mu jikkoom ak loolu yëpp, naka lañ ko mën a xamee lu dul dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam la nga xam ne Yàlla subhanahu daf koo ñëw daal di koy boyal, xool naka la ko Yàlla subhanahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di faram fàccee. Yow mi yaa weddi alquran, yaa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla subhanahu wa taala ci suratu Nuur: falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw di wuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Moom nee na kenn warta wax yonent bi yoonal na wala yonent bi déedéet, yonent bi Yàlla digle na wala Yàlla yoonal na, jaale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow doo lii alquran. Xanaa Yàlla subhanahu wa taala lan la wax? Ñi nga xam ne ñooy wuteeg kan ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma yantiqu anil hawa, la shakk ne lépp lu wax Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax la. Yoon nañu moytu Yàlla subhanahu wa taala fitna gu mag dal seen kaw, musiba dal leen, mooy génn ci islam, mooy yoon boobu nga xam ne moom nga jël. Lii day firndeel wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan: yushiku rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadithi fa yaqulu baynana wa baynakum kitaabu Allahi azza wa jal, fama wajadna fihi min halalin istahlalnaah wa ma wajadna fihi min haramin harramnaah, ala wa innama harrama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mislu ma harrama Allah. Mu ne yonent bi sallallahu naan dees nañ sa fekki wala da lu mën a ami la ab nit boo xam ne dafay ñëw tëdd jaaxaan ci njegenaayam, comme ni ko defee, lekk ba biiram fees rek mu jaaxaan, ñu koy ëpp, mu commencé jëli baaram gudd joxoñ, ñu koy wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu naan: waaye man de li ma fekk ak yéen mooy téere Yàlla bi.
Lu ma fekk Yàlla xalaal daganal ko ma daganal ko, lu ma fekk mu xaraamal ko ma xaraamal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam leen ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal moo ko la Yàlla subhanahu wa taala xaraamal moo yem. La shakk ne ku bëgg a tàkkale Yàlla ko yonentam, ulaayika humul kaafiruuna xaqa, ñooñu yéefar dëgg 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 yéefar. Xam naa audio yi mi ngi waaj a gudd te dañuy bëgg mu nekk yoo xam ne day gàtt bismillahi subhanahu wa taala. Mën nañ ko yemale ci aaya bi, su subaa ñu dugg ci yeneen aaya yi ak yeneen mbir yi nga xam ne waxoon nañ muqaddima ba, waaye balaa boobu mën naa ko def ilzam bi jiitu. Mooy dama bëgg nag, dama bëgg au moins su fekkee ni day jot audio yi muy tontu ci ilzamaat yi benn par benn, ba ñu xam su pënd bu wëree, say bu pënd bi wëree nañ xam ne moom ci mbaam la yéeg wala ci fas la yéeg. Ilzam bi jiitu mooy la chaque ne julleem moom ba muy wax, ba muy julli te Yàlla amu ca soxlawu ko, la mu tuddee moom julli. La chaque ne am na sujjóot, te la chaque ne sujjóot moom Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alquran lu bare bare. La chaque ne sujjóot dafa bokk ci li nga xam ne mooy julli. Waaye li ma ko bëgg a laaj mooy sujjóot soo ñëwee ci li nga xam ne mooy langue arabe, da ngay fekk ne dafay firi lu baree bare. Bokk na ci li nga xam ne moom la Ibnu Faris di indi mooy tazallul wal xudu wa tadaamun. Sujjóot dañ koy waxtu arab, li ci jub rek mooy nit ki daal di toroxlul Yàlla suñu borom, du jëm ni nit ki jël boppam teg ko ci suuf. Comme sujjóot ni mu mën a doonee nit ki daal di sëgg boppam, mooy sëgg waaye boppam du ko teg ci suuf. Comme Yàlla subhanahu wa taala muy waxee wadxulul baaba sujjadan wa qulu xitta, la chaque ne ñoom jëluñ seen jë teg ko ci suuf di dugg. Kon sujjóot day ñëwee ci sens yooyu, mën naa ñëwee sens bi nga xam nañ xam ci ñun dañuy def te jëlee ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jël sa juróom-ñaari cër teg ko ci suuf, jëba jël sa ñaari loxo, say óom, jël say tànk, daal di sujjóotal Yàlla sunu borom. Léegi ñu bëgg a laaj waa ji moom sujjóot ba muy def ban sujjóot la. Li may jàpp ne mooy suy sujjóot day jël boppam teg ko ci suuf. Ma bëgg a xam fan ci alquran la ñu fekk ne sujjóot ba Yàlla subhanahu wa taala jublu ci julli mooy sujjóot jël say bopp, jël say juróom-ñaari cër teg ko ci suuf. Ci sujjóot di firi lépp li yëpp ci alquran. Mun naa ko tëggee neneen. Man su ma nee la sujjóot mooy nit ki daal di am toroxlul Yàlla suñu borom, kon julli amut sujjóot bi nga yox yow. Sujjóot bi ci am mooy daal di toroxlu Yàlla suñu borom, taxaw toroxlul Yàlla sunu borom. Fan wala boog ma ne la sujjóot bi ci Yàlla jublu ca jël say jë teg ci suuf, waaye lam ci jublu rek mooy daal di sëgg. Léegi rek ma bëgg nga indil ma ci alquran fan la Yàlla subhanahu wa taala waxee ne sujjóot bi nga xam ne moom la jublu ci julli mooy sujjóot nit ki daal di jël juróom teg ko ci suuf, jël juróom ñaari cëram teg ko ci suuf. Loolu mooy exemple bi nga xam ne mooy yëkk. Te am na 60,000 yu ci war a ñëw, yoo xam ne bismillahi subhanahu wa taala lañ koy defal bab xaas wala boog su may ab tontu xaas lay doon. Waaye yii dañ koy def saay bu ñu paree ab audio rek dañ koy def benn ba keroog nit ñi xam ne da ngay caaxaan. Kon laaj bi nekkut ne nañu yéen seen téere ñoo ko wax, ñun suñu téere xam nañ dañuy waxee sujjóot. Tontu bi nekkut ne Yàlla subhanahu wa taala tudd na sujjóot ci alquran. Sujjóot ñëw na lu baree bari ci alquran. Wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam fasajadu, naam, an tahira bayti li taifina wal aakifina wa rukkai sujud. Yàlla subhanahu wa taala andi na ko. Wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujjada. Yàlla subhanahu wa taala andi na ko. Ak yeneen i aaya yu bare bare, naam, yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay tudd li nga xam ne mooy sujjóot. Mais dañoo bëgg xam te sujjóot di tekki lii yëpp ci alquran, di tekki lii yëpp bokk ci sunna, te ñëw na ci alquran sujjóot boo xam ne nekkut te jël jël teg ci suuf. Léegi bëgg xam nag léegi kon lan naka la ñuy xamee ci alquran ni sujjóot bi ñu Yàlla subhanahu wa taala digal ci julli mooy ñu daal di jël sunuy jë teg ko ci li nga xam ne mooy ci suuf, jël sunu ñaari loxo teg ko ci suuf. Mën nañoo yem ci boobu. Am na beneen mu ci bëggoon yokk sax, Waaye mën nañu def bi nank nank bismillahi subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu ko. Kon suba incha Allah ñu eggal li nga xam ne moo di ci yeneen ay yi nga xam ne da koy utiliser ngir daal di saxal li nga xam ne jéem a dàq li nga xam ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñëwaat ci yeneen ilzamaat bala ñu dugg ci li nga xam ne moom la indi ci wàllu julli. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa mbokk mi nga xamante ne mooy laaj mu ne ndax mën nañ ko génneel xadis boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci wax ni julli mën na nekk ñeenti rakka, naam, wala julli ñeenti rakka. Ngir tontu la ñuy wax ni la shakka ni kii laaj bu ni mel dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom dañ naan dañoo wala dañoo tuddee seen bopp ni ñoom alquraan yun lañ, maanaam ñoom ne alquran dong daal la ñuy jël, duñ jël li nga xamante ni mooy njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee ñoom julli yëpp ñoom ñaar rakka ñaar rakka lañ koy julli. Kooku la shakka ni moom warul woon laaj li nga xamante ne mooy xadis, parce que gëmul xadis, gëmul li nga xamante ne mooy xadis. Kon warta woon laaj xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La shakka ni ñu mel nii ci ay tappale lañ nekk ak ay caaxaan. Wax dëgg Yàlla dunduñu li nga xam mooy alquran, mais seen bànneex bopp leen bànneex bakkan la ñuy topp. Moo tax borom xam yëpp dëppoo nañ ni ki nga xamante ni nee na day dund l'islam te reconnaîtreul sunna yonent bi du ko jël, kooku la shakka du jullit, loolu kéefër la. Waaw, parce que da ngaa weddi li nga xamante ne mooy alquran bi ngay woote woo. Yàlla moo wàccee li nga xam mooy alquran ci yonent bi ni ko na nga ko leeral nit ñi, leer googu mooy sunna. Naam, kon bu fekkee ne yow doo jël sunna yonent bi salaam, wax dëgg Yàlla loolu dara gën ko doon danger, parce que di nga màbb li nga xamante ne mooy mbir yu garaaw ci l'islam. Waaw, parce que sunna nekkul rek day ñëw di leeral alquran, déedéet, sunna day ñëw di indi ay atte yoo xamante ni nekkul ci alquran. Waaw, bokk na ci loolu par exemple mooy wàllu julli bii muy laaj. Ñëw na ci Sahih Bukhari, xadiisu ya Aïcha, mu ni furidatu salaatu rakaatayn rakaatayn, julli biñ koy doog a farataal ñaari rakka ñaar rakka lañ ko farataal, ñaari rakka ñaar rakka lañ ko farataal. Waaye fa uqirrat salaatu safar, ñaar rakka yi nag moo des ba tey ci képp koo xamante ni mi ngi tukki. Maanaam julli biñ koy doog a farataal dañ ko farataal ñaari rakka ñaar rakka ci ku tukki ak boo tukkiwul yépp. Waaye nag l'islam saxal li nga xamante ni mooy ku tukki na maintenir ñaar rakka, waaye ku tukkiwul na dolliwaat yeneen ñaar rakka. Wa zidat fi salat al xadar, noonu la ñuy Sahih Bukhari xadiis ya Aïcha. Kon loolu xadis boobu day tegtale ni julli dañ koo farataaloon ñaar ñaar, waaye ñu dolli ci li nga xamante ni mooy julli ku teew ñaar rakka muy ñeent, julli ku tukki nag ñu bàyyi ko li nga xamante ni mooy mu des ci ñaar rakka. Li noonu yéen ahadis yoo xamante ni Yonent bi sallam day wax ni man salla arba rakaat, ku julli ñeenti rakka, donte sax loolu du farata, mais ci li nga xamante mooy sunna, kon ñeenti rakka lu am cosaan la. Waaye boo ñëwee ci riwaayatul Buxaari moo leeral xadisu ya Aïcha bi ni Yonent bi mu gàddaayee dem Médine boobu dafa bàyyi li nga xamante ne mooy ku tukki di julli ñaar, waaye ñu tukkiwul teew di julli li nga xamante ne mooy ñeent. Kon furidat salaatu rakaatayn rakaatayn fa uqirrat salaatu as-safar wa zida fi salaati al-xadar. Loolu day tettale ni julli dañ koo faratal ñaar ñaar, waaye Yonent bi daal di bàyyi ki tukki mu continuer ci ñaar yooyu, ki nga xam tukkiwul mooy mu dolli ñaar muy ñeent. Naam, wal ilmu inda Allah. Yal na Yàlla musal ci ñi nga xamante ne ñi ñooy woowee seen bopp alquran yun lañ, di weddi li nga xamante ne mooy alquran seen bopp, parce que alquran dafa ne man yutii rasul faqad ataa Allah, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Naka ngay toppee yonent bi te xamoo sunnaam? Loolu la chacun loolu dara gën ko doon réer. Defoon nañ ci ay audio ci leeral seeni njombe ñoom alquran yooyu, Yàlla nañ Yàlla musal ci ñoom. Te yonent bi alayhi salaam waxoon na ne jamono dina ñëw ñu mel ni dinañ génn di wax lu ni mel, mais ay tappale ceexaan ci lañ nekk. Wal ilmu inda Allah. Ba tey moom mbokk moom daa mel ni mooy laaj beneen laaj bi di wax ni day tettali ko fa bi ay xadisin ba'dahu yuminuun bi nekk jeexantal suratul mursalaat, mu ni loolu day tettale ni ana ban xadis lañ war a gëm. La shakka lii dara gënu ko doon réer, koo xamante ne xamoon sa alxuraan ji li muy tekki, nga ñëw dañ la nax rek këf sa xel mi. Ku mel ni Mbàkke Saaxo bi nga xamante ne bokk na ci ñi gën a sànku ci jaami Yàlla yi, nga xamante ni ci kéefar la ñuy woote, ñooñu tey ñoo ñooy jël xale yi di leen nax nan leen ay fa bi ay xadisin ba'dahu yuminuun, ana ban xadis la ñuy gëm. Ay bi tekkiwul loolu. Ay Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci nga xamante ne ñooy way kàccoor yi ak ñi way weddi ñi, ni wa ida qiila lahum urka'u laa yarka'un. Ñoom kàccoor yi ak weddikat yi, boo leen nee rukkoo leen duñu rukkoo, boo leen nee julli leen duñu julli. Yàlla mu ne waylun yawma idin lil mukadibin, ñooñu nag mbugal ñeel na leen. Jeexal ni fa bi ay xadisin ba'dahu yuminuun, ni ana ban wax, xam nga xadis bi li muy tekk mooy wax ak alquran, ana ban wax la ñuy gëm ñoom ginnaaw alquran, am ginnaaw bi ñu leen waaree ci alquran te gëmuñu ko, kon ana lan la ñuy gëm? Loolu lay teg aaya bi.
Amma ban xadis ngeen di gëm? Ku la wax fi xadis yonent bi alayhi salaam lañ ci nam, kenn namu ci xadis yonent bi alayhi salaam. Kon ñii dañuy tappale caaxaan. Fa bi ay xadisin ba'dahu yu'minun tekkiwul loolu. Naam, wal iyaadu billah.